Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Aca gars yi, mi ngi noonu, ni ziar leen bu baax a baax a baax, di leen bëgg bu baax. Ziar nañ leen, bëgg leen.
Ah, sunu xalaat dimbali ñu rek. Maa la ziar di la jox sa wàcc.
Waaw, taxaw rek baa ñaga.
Di la bëggee bu baax a baax a baax. Kon naa dem jàmm baax.
Non, da ngay taxaw.
Waaw. Waaw, waaj nañ ko comme ni nga war a waajale. Waaw, ànd seeg waa Yëmbal gi yëpp. Di ko sutura, di ko ñaanal ak Yàlla suturaal ko, may ko ndam sedd guy si kaw Xaadim Ngom quoi. Waaj nañ ko ni nga war a waajale, wax dëgg Yàlla.
Jàpp ngeen combat bi bëri dina yomb ci moom ak ki muy bëri nga xamee?
Waaw, jàpp.
Xëy na tamit toog na lu yàgg bëriwul tamit.
Sëgg jàpp la, sëgg mu jeex. Xaadim Ngom taxu ñoo sax jóg. Sëgg jàpp, sëgg mu jeex. Waaw, ñoo ko mën aller retour lamb bool wuñu ak moom. Moom fa mu nekkoon moo gën a nooy fii mu ñëw fii. Ay xale yu soxla la ko seqal. Noonu la demee. Billaahi, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko, may ko ndam lu gaaw si kaw Xaadim Ngom. Ñu ñoom ko.
Yàlla baax na.
Noonu la demee. Ajo gende ba njëgaa ngi nii.
Baye Ndiaga, nuyu leen la, ziar.
Gars, ñu ngi lay delloo ziar, naka mu? Baa lépp jàmm.
Seen kër frère Jaay Doole, ñu waajal bés bu mag tamit, loolu koy waajal.
Waaw, comme ni ko doon waajee comme yeneen combat rek. Di ñaan Yàlla suñu borom tey suturaal ñu ànd ak ñoom. Waaw, pare nañ ñu ko woon ko daan pare rek. Xam nga li des moom mooy ñaan Yàlla rek, Yàlla suturaal ñu, dafa ñu ndam, incha Allah.
Jàppale ne adversaire bi nii mën naa indi problème Jaay Doole.
Problème? Ah non, dëgg fa neex Yàlla la. Am na si xel yooyu, am na si xalaat yooyu noonu, dëgg fa neex Yàlla, am na si xel yi. Non, champion la moom.
Donc ne gëñ ci biir géew bi.
Waaw, champion la, ndaanaan la. Xam nga, champion la, ndaanaan la, mais lu ñu yor ñu xam nañ ko tamit. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko rek. Waaw, Yàlla may ko ndam lu sedd, incha Allah. Incha Allah. Réew ngi nii.
Siyaar naa la, tawfeex. Waaw, lépp jaam. Waaw, onze billah, bismillah, inna wali Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw, Jaay Doole ñu ngi koy ñaanal mu Yàlla defaroo ko ndam, ni ku baax la quoi, mooy loolu.
Jàpp ngeen combat bi tey dina yomb tey ci moom?
Ah waaw, moom xale la, moom waru xalaat, daa war a xool lu mu moom mu dem jëli ko, Yàlla suturaa ko, defaroo ko ndam. Man daa en tout cas maa ngi ko ñaanal Yàlla defaroo ko ndam bu gën a gaaw quoi.
Tey boo leen koy yeb tey ci biir géew bi, loo koy yebee?
Buñ ko doon yeb tey, nuñ koy yebee? Ah, mu bëri comme nu daan bëree rek, bu mu changé dara. Avant kay di xalaat, pour man war na liggéey lu muy liggéey quoi, balaa kay di xalaat, ndax kay xam nga rek ndaanaan la moom, mais gëj na si géew bi quoi. Mais Jaay Doole daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla suturaa ko, defaroo ko ndam, man loolu laa koy ñaanal. Waaw, jàmm seew rek, jàmm seew rek.
Ki mooy champion Diaspora ko xam lamb la nag.
Comme daanaan la.
Waaw, déggal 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 loolu.
Déggal yàgg la tamit.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga. Waaw, saa di ko ñaanal ndam rek, comme nañ ko daan ñaanalee rek. Di ko wax ne lamb moom amul maye quoi. Waaw, boo xasee ba dugg si géew, bu dul dara nga xool ñu nekk sa ginnaaw quoi, def fu la dem ñibbi quoi. Waaw, bu laajee xeex mu xeex, bu laajee bëre mu bëre. Di ko ñaanal ndam nag si barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko te Yàlla dina ko def, incha Allah.
Yàlla baax na, ñu lay jaajëfal.
Jàmm seew rek gaay.
Ngeen gis gaa yaa ngi nii tey jii ndeysaan ñëw fii. Mais ñu laaj quelques supporters rek lu ñu waajalee bés bi. Nuyu na la, ziar.
Waaw, siyaar na la bu baax a baax. Tawfeex, waaw. Waay waaj ñu pare. Barki Serigne Babacar Sy, pare nañ bu yàgg. Isaan la moo si des. Yaa ngi dégg, mbër ñëw indi ndam li. Te gëm naa ne incha Allah mooy loolu noonu, mbër da koy indi.
Bii du yooyu sawaay bii nii booy bu soxor bi la, dama koo xam barki alxuraani karim, foowul fooluwul. Waaw, te di nga ne waxoon naa la ko nag, da koy indi.
Mi ngi noonu ndeysaan, dafa mel ni mbër léegi mu génn. Jamono ji ñuy waxee ngeen ni nii bagage yaa ngi dugal, gaa yaa ngi dugal bagage yi ci biir oto bi. Xam naa dañuy gën a avancé ci biir rek, duggaale ci biir gaale bi la wala laaj tamit yeneen supporter rek nu ñuy waajalee bés bu baax a baax. Ngeen gis jël leen boo yaa ngi yëpp fii ndeysaan, ñëw fii buntu gaale mbër di ko waajal bu baax a baax a baax a baax. Ngeen gis ndeysaan mi ngi noonu, gaa yaa ngi noonu, bagage yaa ngi noonu di dugg ci biir oto bi. Nga gis jamono ñu toll nii mën nañu wax mbër léegi mu génn. Ngeen gis koñ baa ngi nii fees na dell, xale yëpp génn ne ndax combat bi dañ koo yennu. Dégg nga ma, xale yaa ngi noonu, mooy loolu. Tey Amadia waaye presse ngi noonu, presse presse, kaay presse, kaay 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 kaay, taxaw nga wax.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonente bi, maa ngi ñaanal Yàlla Baara ñaan Yàlla may ko ndam si baak sëñ Babacar Sy. Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla may ndam si baak sëñ Babacar Sy. Waaw, won nag bi laa sol kay. Waaw, di ñaanal Pokola Baldé, di ñaanal Ama Baldé, di ñaanal Baara ñaan Yàlla may ko ndam. Ah, jaay doole sama rax la, sama doomu ndey la. Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam si baak sëñ Babacar Sy. Yàlla nañ ko ndam li si baak sëñ Babacar Sy.
Maa lay bëggee. Boo koy presse mi ngi noonu, mbër léegi mu génn instant bi ngeen wax yéen ni ngeen gis. Ndeysaan, Jaay Doole ngi noonu du wàcc, léegi mu génn, ngeen gis ko. Waaw waaw, déggal ma xale yaa ngay way. Waaw waaw, mi ngi noonu. Ngeen gis noonu Jaay léegi mu génn. Jaay léegi mu génn.
Ndeysaan. Waaw, xoolal ma li mara bi def ci kaw kii bi.
Kii mooy sëñ Touba xéewal.
Sëñ Touba xéewal.
Waaw.
Waaye ndeysaan, kee ngay sotti xorom.
Ndeysaan.
Nee naa la pour mu saf saf.
Xorom bi dafa baax. Jëlal ma loolu. Ba léegi mbër mi génnagul ndeysaan. Xam naa day wàcc ci biir. Ñaanal la. Waaye jëlal leen ma Amadia. Amadia léegi nee na dañuy tendance léegi Amadia TV la créé. Ndax nee na suñu site baaxatul. Nee na suñu xalaat baaxatul, Saliya Vision baaxatul, Pokola TV baaxatul. Léegi Amadia TV la créé, waaye nañ xool. Ndeysaan, Jaay Doole ngi noonu. Léegi mu génn ndeysaan. Ndeysaan. Jaay Doole ngi noonu ndeysaan, léegi mu génn. Ndeysaan, mi ngi noonu di saraxe moom Jaay Doole. Fii nee naa la xale yi ñoo fi nekk tey bu fees fi dell. Jaay Doole gi noonu, jël ko. Ndeysaan, mi ngi noonu. Nga gis ndeysaan seen Tuuba xéwal a ngi noonu di nga xëpp biteel ya di nga sang cey làmb. Mi ngi noonu ndeysaan. Jaay Doole nee naa la tey mooy bëre combat spécial bi. Journée go et salam. Mbërë ngi noonu, jël ko. Boy, fi ngeen taxaw baax na de. Ci Yàlla. Nee naa la mu ngi noonu ba léegi. Jaay Doole ci porte bi. Di sangu bi dee li nga xamee moo la war a sangu ci buntu kër gi. Ndax làmb nee naa la lépp teetal la. Lii ci buntu kër ga la, lii mooy baako, lii mooy lii ci biir géew ba la.
Bu ci nekk am nga foo ko war a sangoo. Ngeen gis ndeysaan xale yaa ngi noonu. Tey nee naa liggéey fi sa problème la ndax xale yi. Mbër a ngi noonu ndeysaan. Jël ko. Nee naa la ba léegi mbër pareegul.
Lébu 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 mi ngi ànd bi nekk sa koñ. Waaw waxuma Bakar de.
Ndeysaan. Ba léegi.
Mu tudd bàyyi ba tam sa koñ. Tam noppi nii rek, tam sa koñ. Tam mel ni lébu la xawma, lébu la xawma. Tam noppi nii mooy toj ci bopp bi, tam noppi nii rek. Tam gàtt nii.
Mbër a ngi noonu ba léegi, léegi bu pare ndeysaan.
Ah. Yaakaar naa Babacar la de.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Babacar, Babacar daa mu wéccat moo war a jóg. Ana Babacar? Ay Babacar. Eh man Babacar jaxal.
Ndeysaan, jëlal ma loolu.
Ñëw ñëw kasaay.
Jaay Doole ngi noonu.
Ay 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 Babacar. Ah. Ay maa ngi safra. Maa ngi safra. Safra billahi. Ah, dama dem sat, dama dem sat. Ah. May lan? Eh damay lo.
Mi ngi noonu. Jaay ngi noonu léegi. Léegi ñu tëjal ko porte bi ndeysaan, dafa mel ne li ma def yëpp pare na.
Boy.
Ndeysaan. Ba léegi bu pare ñu ngi noonu ubbil ko buntu bi ndeysaan. Ngeen gis. Nga gis ndeysaan. Jaay ngi noonu di nangu ñaan. Mi ngi noonu. Ndeysaan, Jaay Doole ngi ne xabtalu na. Ma ngay fëgg porte ya. Xabtalu na ndeysaan. Mbër xabtalu na. Ma ngay yuuxu ndeysaan. Eh, jëlal ma Jaay Doole. Jëlal ma Jaay Doole ndeysaan. Daa xabtalu ndeysaan. La ilaha illallah. Cey bi départ. Nañ ko tëjal porte bi mu dugg. Waaw ndeysaan, mbër a ngi noonu, mbër a ngi noonu di waajal dugg ndeysaan. Ba daa xabtalu. Cey Jaay Doole. Cey Jaay Doole. Jaay Doole siisu na. Siisu na. Ndeysaan, ma ngay jooy moom Jaay Doole. Jëlal ma lool, ma ngay jooy ndeysaan. Ma ngay xabtalu ndeysaan di jooy. Jëlal ma mbër bi ndeysaan. La ilaha illallah. Hee. Mbër daa xabtalu ndeysaan. Ilaha illallah, dugg na moom Jaay Doole. Dugg na ndeysaan, nga gis karaka ngi noonu. Jëlal ma loolu ndeysaan.
Waaw waaw, mbër a ngi noonu, mbër a ngi noonu di départ. Ndeysaan, mbër a ngi noonu di départ. Jëlal ma loolu. Ndeysaan, chauffeur ndànk-ndànk rek. Ndeysaan, yaayam a ngi noonu. Mère baa ngi noonu di wër ndox mi, di wër oto bi, ndeysaan, di sotti ndox. Nee naa la lamb tollee fii, sa yaay pression lay am. Allahu akbar, ndeysaan, mi ngi noonu. Jëlal ma loolu, départ baa ngi noonu. Départ baa ngi noonu, nga jël loolu ak moto yi. Jëlal ma loolu tey. Yëmbal yaatu ni ko xale yi di waxee. Yàlla.